Mu dal koy wax ne kon nag yow it tànnal. Sëriñ Touba dal di wax ne ba may tànn jaaxal naa yonent bi, xam naa suñu borom moom du jaaxle, waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaxal naa ko. Ah, ba mu ko defee ndax damaa wëlbati ko dem ca lam tànn ba noppi ma di ca tànn. Mu ne ma lu waral lii? Ma ne ko yaa gënal sa borom ci gënal gi nga gënale sa borom ci nga ma gënale. Yow itam lii moo la gënal ci gënal gi la lii nga tànn gënale ci la ma gënale, ba tax na may ci laay tànn may li ma gënal. Loolu mooy xayru xayraatin, ay yiw yu ñu tànn ci biir ay yiw. Yonent bi dafa tànn ba noppi, Sëriñ Tuubaa dooru jikk tànn ci biir li yonent bi tànnee alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi Sëriñ Tuubaa it noonu mu nekke ay kéemtaan ci kéemtaan yonent bi, noonu la nekkee it kéemtaan ci kéemtaani sunu borom.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Noo ngi fas yéene waxtaan ak yéen ci mbir mi nga xam ne mooy liggéeyub sëriñ bi ci yoonu ñaareel wi mu def gànnaar, dem fa ngir di fa liggéey ci loo xam ne ndigalul boroomam la, te dana leen leer ci kanam. Waxtaane mbirum sëriñ bi nag suñ ko dee def ni ki ñuy waxtaane ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon, waaye waxtaane mbirum sëriñ bi dafay ëpp njëriñ waxtaane ñi nga xam ne ñi ñooy mbirum mooy mbirum ñi ko jiitu woon, ndax ni leen sëriñ bi ëppee rek noonu la ñuy ëpp, noonu la ñuy ëppee, noonu leen di ëppee njëriñ. Ndax sëriñ bi ci boppam moom dafay kéemtaan ci kéemtaan yi boroomam, ndax sëriñ bi sax mi ngi bind di wax naan kulliyati mu'jizatun ta'axxarat wa xayru xayraatin la daykat du xirat. Sama lépp ay kéemtaan la yoo xam ne dafa yéexe ñëw te bokk ci say kéemtaan yow yonent bi alayka salaatu wassalaam, te yët sama yiw yi ma yore ay yiw la yoo xam ne maa ngi ko tànn ci si biir yow, ci si biir yiw. Loolu nag li muy tekki mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko suñ borom bindee te bind ruu yépp te def ko muy ci gën, daf koo tànnaloo ci biir li mu bind li ko gënal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tànn li ko gënal ci biir li suñ borom bind. Ba mu ko defee nag mu wëlbatiku, ba mu tànnee ba noppi suñu borom ne ko seetal ko soob mu tànn. Mag nee na sëriñ bi nee na ko mu dal di geestu njëkk yem ci man. Li tax mu njëkk yem ci man moo di bi nga xamee ne sunu borom mi ngi woote wooteem boobee bu njëkk ba da bi yonent bi di wuyu, damaa jël sama kaddu lëkkale ko ak wuyug yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne fa yonent bi gëne Sëriñ Tuubaa moo ci rëkk, amul kenn koo xam ne kii mel nga ni Sëriñ Tuubaa ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax bi yonent bi gesto mu dal di yem ci Sëriñ Tuubaa, mu dal koy wax ne kon nag yow it tànnal. Sëriñ Tuubaa dal di wax ne ba may tànn jaaxal naa yonent bi, xam naa sunu borom moom du jaaxle, waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaxal naa ko. Ah, ba mu ko defee ndax damaa wëlbati ko dem ca lam tànn ba noppi ma di ca tànn. Mu ne ma lu waral lii? Ma ne ko yaa gënal sa borom ci gënal gi nga gënale sa borom ci nga ma gënale. Yow itam lii moo la gënal ci gënal gi la lii nga tànn gënale ci la ma gënale, ba tax na may ci laay tànn may li ma gënal. Loolu mooy xayru xayraatin, ay yiw yu ñu tànn ci biir ay yiw. Yonent bi dafa tànn ba noppi Sëriñ Tuubaa dooru jikk tànn ci biir li yonent bi tànnee alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi Sëriñ Tuubaa it noonu mu nekke ay kéemtaan ci kéemtaan yonent bi, noonu la nekkee it kéemtaan ci kéemtaani sunu borom, ndaxte ma ngay wax naan baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya. Ku am ak wilaayatu wóor na la ne sama mbir kéemtaan la ci biir kéemtaani sunu borom mi nga xam ne moo bind bindeef yi. Léegi nag kon suñu dee waxtaane mbirum Sëriñ Tuubaa moom yi, ni ki ñuy war a waxtaane mbirum ku fi jaaroon te baax, nga xam ne kon loolu li muy tekki mooy ku ko dégg war cee mën a jëriñu, loolu lay tekki. Kon kay waxtaane mbirum Sëriñ Tuubaa moo gën waxtaane ku ko jiitu woon, ndax ñi ko jiitu ñëpp mooy seen kilifa, moo leen gën. Am na benn naar moo xam ne bii mi ngi seere gën gi Sëriñ Tuubaa gën ñi ko jiitu woon, ku ñuy wax ak Cheikh Abdullahi al Buuxabi, ma ngay wax naan la in fuqta kullal awliyaai muaxara fa xayrul baraaya fi l quruni al awaaxiri. Su fekkee da ngaa gën kawe ñi nga xam ne mooy wali yi la jiitu woon yépp itam, su fekkee da ngaa dikk kawe leen gën leen, loolu day kéemtaan la, waaye du kéemtaan ndax ngën ji mi def Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo mujj dikk ci yonent bi, ci yonent yi ko jiitu woon yépp moo leen gën. Kon nag yow it yaa mujj ñëw ni yonent bi mujjee woon a ñëw, waaye it yaa gën ni yonent bi gënee woon alayhi salaatu wasalaam. Kon moo tax muy waxtaane mbirum Sëriñ Tuubaa moomu te jagle waxtaan wi nag Wàll gi nga xam ne gi mooy wàllu gànnaar, tukki bi mu defoon Mauritanie. Tukki bi nag mi ngi ko def ci atum ak sasin ba ci atum hak sasin. Atum ak sasin mooy 1321. Dem na ba atum hak sasin mooy 1325. Kon am na gànnaar 5 at yu mat sëkk. Loolu dana la leer ci kanam ci ni ñuy waxtaane. Dem gi mu demit mi ngi tolloog 1903 ci la dem, mi ngi dellu si 1907. Léegi fokkit ma wax la man sama bopp mi koy waxtaane fan laa jëlee li ma la wax. Maa ngi ko jëlee ci téere bu ñuy wax Minanul Baaqil Qadim, ci téere Sëriñ Cheikh Mouhamadul Bachir, am na lu ma ca jëlee. Am na it téere bu ñuy wax Irwaawul Nadim, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop moo ko taalif, am na lu ma ci jëlee. Daanaa toog it mag moo xam ne mook Serigne Touba ñoo bokkoon demoon gànnaar, mu demoon gànnaar bi Serigne Touba yi dem ànd ak moom te teqali ko wuñ ba ni nga xamee ne noonu la Serigne Touba ñibbisee. Daana nettali it may dégg muy Serigne Hamsatu. Kon li ma lay wax, su fekkente ne njuumte am na ci, ci man la, waaye du ci ñoom. Kon nag li ma lay njëkk njëkk a wax mooy sëriñ bi mu ñibbisee ci géej gi, nan la réew mi mel. Sëriñ bi mu ñibbisee ci géej gi fekk na fi ñett. Fekk na fi moroomi sëriñ yi nga xam ne yi ay moroom la ñu jàppe woon seen bopp seen diggante ak sëriñ bi. Fekk na fi it ay buur, fekk si na fi tubaab bi. Ñoom ñetti ñooñu nag, kenn ku ci nekk am na noo jàppe sëriñ bi, te it du jàppin wu rafet. Ndax sëriñ si fekkoon, sëriñ soosu dañoo bañ sëriñ bi, naqarloo ak ñibbiseem, mettit lu it ak toogam ci biir réew mi, ndaxte seen taalibe yi nga xam ne ñoom lañ amoon dañ leen fay bàyyi di fekk ci Serigne Touba ngir gën gu leen Serigne Touba gën ak ëpp gu leen ëpp ay yiw, te nit ñi soxlawuñ lu lu baax. Kon ñooñu mënuñu ñàkk bañ Serigne Touba ngir seen taalibe yooyu leen di bàyyi di leen fekk si. Am naa maam moo xam ne bi sëriñ bi ñibbisee ci géej gi, dikk na ci sëriñ bi di ko siyaare. Ba muy dikk, dikkutoon ngir jébbalu, waaye ba mu daataa dellu jébbalu na, muy maam ma ñaaw silla. Ba mu dikkee, sëriñ bi laaj na ko ne ko: "Ma ñaaw, bi ma demee na ko ngeen doon def?" Mu ne ko: "Xanaa di jàngal Alxuraan bu baax nag." Maam ma ñaaw silla, sëriñ bi laaj ko ne ko: "Bi ma demee ci géej gi naka ngeen doon def?" Mu wax ko ne ko: "Xanaa di jàngal Alxuraan bu baax nag suba ak ngoon, tey ñaan nga bañ a ñibbisi." Mu ne ko: "Lu waral loolu? Lu waral lu ngeen jublu woon ci loolu, ma ñaaw?" Mu ne ko: "Dara waralu ko lu weesu sëriñ dafa amul lul àllarba ak dibéer, te dibéer jooju ak àllarba ji mujjoon nga ko nangu ci noonu. Mu wër nañu soo demee ba dellu si, ginnaaw yaa nu gënoon bi nga demagul mase bi nga ñibbisee, kon li nu amoon ci njëgis ñëw da nga ko nangu, te it bëggunoo ñàkk li nga xam ne li mooy sunu daraja. Loolu moo tax moom la la bañe woon." Mu ne ko: "Ma ñaaw de, dangaa set, waaye lii nga wax yaag ñëpp ko bokk waxandoo, yaag ñëpp ko bokkoon di def. Waaye nag ma ñaaw, mbaa tuumaalu leen alxuraan sama ginnaaw bi ngeen di ñaan loolu, bi ñaan ngi nëgguwut, mbaa tuumaalu leen alxuraan?" Ma ñaaw ne ko: "Ah, doy na kéemaan de." Mu ne ko: "Bu leen ko tuumaal, ndax ba may dem la doon nangu ak a gàntu ci biir alxuraan, suñu borom daf koo rékki jox ma, ma yóbbaale ko léegi kay." Kon noonu la sëriñ sëpp meloon ci seen diggante ak Sëriñ Touba, noonu lañ ci meloon. Buur yi itam, benn buur bu nekk xam nga ne ay dagam la am. Dag yooyu nag ñoom it dañ fay bàyyi seen dag, dañ fay bàyyi seen buur yooyee di fekk Serigne Touba ngir yiw yi ñuy dégg ci moom. Ñoom it ñu bañ ko noonu ko sëriñ si bañe. Ñetteel bi it mooy tubaab yi. Tubaab bi itam xam nga ne bu fekkoon te am pexeem jooyoon na ci diggam ak Serigne Touba, kon Serigne Touba di ñibbisi. Léegi nag bi nga xamee ne nag Serigne Touba ñibbisi ne nag, te la ko tax a ñibbisi neexul tubaab yi, te dañ caa mënul dara moo tax mu ñibbisi. Ndax ci biir waxtaan wi sax, suñu doxee ba egg ci wax li nga xam ne mooy sabab gànnaar, mooy sabab gànnaar ci baatin, danañ la xamalaale li tubaab yi siñeenteeg Serigne Touba ba ñibbisi. Kon tubaab yi itam ñemeetuñu laal Serigne Touba ngir loolu ñu siñeente woon ak moom. Ñett ñooñu nag ñoo fi nekk, kenn ku ci nekk nag dal di mere nag Serigne Touba bu baax. Tubaab bi nag nekk ci pexem nag naka lay génnewaate Serigne Touba réew mi. Kon ma dikk ak yow ci li waral demu gànnaar. Ma ne la wax ne la am na ñaari sabab: sababu zahir ak sababu baatin, maanaam sababu biir ak bopp bitti. Sababu biir bi moom laa lay njëkk a wax, moo di bi nga xamee ne mag nettali na ma ne bi nga xamee ne Serigne Touba nattu bi ñu ko mujj teg ci géej ga, te mooy nattu bi nga xam ne dañ koo tafoon ca taatu garab ga doon ko fetal. Nattu boobu bi nga xamee ne ñi ngi ko koy def, wax na ne tubaab yi dañ koo bëggoon a def ci digg guddi. Su fekkente ne sotti na léegi, ñu kenn bañ koo yëg. Su fekkente ne sottiwut nag ba tey itam yoonu kenn bañ cee nekk. Su fekkee sotti na nag, ñu bàyyi ko ba suba, ñu bàyyi ko fa ba suba ngir jàjje ko ñi nga xam ne ñoo ñi ci des. Léegi nag sunu borom ci moom nag yeexal montar yi, doxal guddi gi ba nga xamee ne njël jot na, ñu seet seeni montar tiit. Léegi nag Bi ñu jógee nag, ñu dal koy jàppe fa mu nekk, in jëm si ko ci taatu garab gi. Ba ñu ko taxawalee ci taatu garab gi, di ko bëgg a, bi ñu koy bëgg a taxawal ci taatu garab gi, sëriñ bi nag bi mu jubee tubaab bi la Sidna Jibril cëppeelu, war ci wenn fas, doon ab gawar, dal di jàkk wax tubaab bi ne ko: "Dama bëgg nga may moom waxtaan ak moom tuuti." Tubaab bi ne ko: "Kon nag gaawal." Sëriñ bi nee na ma daal di génn taxaw ak moom, mu jàpp sama loxo, mu génn tuuti, mu ne ma: "Man maay Ruuxul Amin. Sa borom nee na naa la laaj lan nga bëgg ku na alage sa noon yi bis ni ki tey, ndaxte kat tey ñu la jëmee dese wuñ ci yow lenn lu weesu nag fetal la, génn sa ruu adduna mooy li nga xam ne moom lañ dese. Te sàkku nañ ko ci pexe baatin munta am, ñu bëgg koo def nag ci mbirum saahir. Léegi nag lii la sa borom wax mooy nee na alagin woo tànn rek dana la alagale sa noon yi, tey dara du la ci fekk." Sëriñ bi ne ko, sëriñ bi nee na ma daal di fàttaliku yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba nga xamee ne jam nañ ko ci xare ba, ba damm bëñ ba, ba dal wokkole ca tànk ba ngir deret ja. Léegi tey mu Sidna Jibril dikkal ko di ko laaj ne ko: "Ana nag lan nga bëgg ku naa alage sa noon yi?" Mu wax ne: "Sama borom kay bëgguma nga alag leen, dama bëgg nga jéggal leen te baxal leen te xamal leen ma maay kan. Ndax suñu xamoon ne man ma ab yonent laa, maa jóge ci yow tamit dëgg, kon duñ ma weddi. Suñu xamoon ne yow mi yow Yàlla te itam yaay ki nga xam ne kii yaa ma yónni itam ci Yàlla bind, suñ ko xamee woon noonu koy duñ la weddi. Kon nag dama bëgg rek nga jéggal leen te xamal leen." Sëriñ Tuubaa daal di xelam daal dem ci yonent bi, te it moom yonent bi képp mooy roy téefam, fa mu jaaroon képpit la jaar, ni mu liggéeyee ba ni mu génnee duna. Nee na nag ma daal di wax foofee nag Sidna Jibril ne ko: "Xafawtu anil a'daa'i turan li wacci man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u." Jéggal naa mboolem noon yi nga xam ne ñoo ma doon fexeel, maa ngi leen jéggal nag ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne moo dox sama diggante ñu ba menn pexe mënut a sotti. Léegi nag foofee ba mu noppee ci Sidna Jibril nag, ñu daal koy jël nag, daal koy yóbbu ci taatu garab ga nag, daal di tànn 13 nit, 13 nit ñoo xam ne benn kenn ku ci nekk ab officier la, ñu jox ko fetal gu met gu aytal gu ñuy wax mitrailleuse. Kenn ku nekk ñu dàkk loola paddu ci sëriñ bi. Léegi nag am ki nga xam ne kii moo leen jiite nag, mi ngi wax, mi ngi tàmbalee ci juróom, dal ne ñeent, ñett, ñaar, benn, bëgg su ne dara rek ñu soqeendoo. Jamono yi muy toll ci di wax dara nag muy sero, fi la suñu borom wuññee kiiraay li nga xam ne moo dox diggante tubaab bi ak ahlu badrin. Ñu dal di jàkkaarloog ahlu badrin, Sidna Jibril jiite leen, ñu taxaw yor ay ngànnaay tiim leen ak seen melo wa nga xam ne moom lañ meloon ca ba ñuy wan wala su yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu bokk nag tiisandoo, kenn ku nekk fetal gi nga téye woon bàyyi woo ko, waaye fi nga xool xefatoo. Ñu ne yàjj foofee nag ba asamaan set, ba yore fees dell, kenn yënguwut. Loolee nag li leen ci jële moo di tubaab bi dafa daldi, beneen tubaab bi dafa daldi ñëw, daldi dikk sëriñ bi ne ko: "Dina bëgg nga dimbali nu dox suñu diggante ak lii." Fekk na suñu borom xamal na sëriñ bi ne ko: "Bu ñu la waxee loolu, nañu la bindal, ndax tubaab lu mu la wax te bind ko day fen, waaye lu mu la wax su ko bindee signé ko, jeex na, dana ko def. Nañu la bindal nag, signé la ne la du ñu jóg mukk jëm si yow ci menn pexe, du ñu jóg it ak menn pexe jëm si ko ci sa kenn. Suñu la bindalee lu ñu ko signé nga mën a dox se ma bàyyi ñu dox sa diggante ak ñoom. Su fekkente ne nag nanguwuñ ko nag, du deñ." Sëriñ Tuubaa daal di waxante loolu ak tubaab bi, tubaab bi daal di bind kayit fi saa si, daal di signé loola. Sidna Jibril ci boppam nag daal di wàcc, wax nañ ne cëppeelu na fi suuf ak quartier gi mu àndaloon, ñu daal di wër nag soldat si kapp nag, daal di taxaw xupp leen, door a yéegaat, door a yéegaat dem. Léegi bi nga xamee ne nag loolu am na, loolu mooy natt bi ñu mujj teg sëriñ bi nag ci géej gi, comme ni ma ko déggee ci mag moom mu wax ko. Mu wax ne nag ginnaaw natt boobu nag la sunu borom wax sëriñ bi ne ko: "Kon kat léegi saye boo waaj te daal di ñibbi, jeexal nga fii ci liggéey bi géej gi. Waaye nag kat bul yaakaar ne da ngay ñibbi wala boo ñibbee da ngay toog. Ñibbi woo, boo ñibbee yi toogoo. Damaa bëgg boo ñibbee da ngay dem gànnaar. Lu waral boo ñibbee toogoo? Ndaxte liggéey bi jeex na ci wàllug nattu yi, waaye diir bi nga xam ne moom nga waroon a liggéey, liggéey bi diir bi dafa des. Des na lu toll ci 5 weer, ndax sa njàmbaar ak sa met ak sa farlu moo tax ba lu ñu la jox, liggéey bu ñu la jox, balaa diir ba nga ko waroon liggéey jeexe, bu ñu la ko joxee tey ne la na jeex ci bëccëg, na jeex ci ngoon gi, balaa midi nga jeexal ko ngir sa njàmbaar. Kon nag gaawtu googu ngay gaawtu ak sellal googu ngay sellal moo tax ba diir géej gi moom des na 5 weer. 5 weer yooyu nag laa bëgg boo ñibbee nga nekk ko gànnaar. Soo demee naa la ko fa soppil mu nekk weer wu nekk at, muy 5 at, muy 5 ati gànnaar. Lu waral ma di la yóbbu gànnaar itam Moo di foofee fa gànnaar dafa am ñu fa nekk ñoo xam ne ñu fa nekkoon ñoo xam ne liggéeyaloon nañ ma ba mu fay leen ay cër yoo xam ne cër yu rëy rëy la yu mu ankiwul yenn cër, waaye nag ña ko liggéeyoon dañ faa nekkatul, te ña leen wuutu mënuñoo yore cër ya, te man Yàlla dara du jóge ci man deeti ci delluwaat. Ma bëgg nag soo fa demee ma teg la fa natt yu ma jaral cër ya, soo ko sellalee ma jox ko sa, ma jox la ko nga indi ko jox ko sa waa kër. Loolu moo tax ma di la yóbbu gànnaar. Kon Serigne Touba bi muy dem gànnaar, bi muy ñibbi ci géej gi, xamoon na ni bu dikkee du toog, day dem gànnaar. Ndaxte sax am na it fu muy bind loo xam ne loolu ma la wax naa la ko taajal ci wax Serigne Touba. Serigne bi mi ngi naan sasin misla masiri sa ami jay sasin sabata kawnuhu jahulan umra bal huwa tatyibul ali lil umra lam yakku sayru ak sasin si waa jasaman li yaqaada baadu waadan najasa. Képp koo xam ne ki yaakaar nga ne tukki bi ma tukki woon ci atum jay sasin moo tukki bi ma tukki woon ci atum ak sasin ñooyam képp, te tukki bi jay sasin mooy tukki bi géej gi, tukki bi ak sasin mooy tukki bi gànnaar. Mu ne su fekkente ne yaakaar nga ne ñooyam, ab dof nga, ndax man de tukki bi ma tukki woon ci géej gi dama doon liggéeyi, tukki bi ma tukki woon ci gànnaar nag dama doon notti ji not yi nga xam ne moom la ma suñu borom signé ngir ma war ko fayoo liggéey bi. Te atum jay sasin, atum ak sasin daal tukki booba loola ak pay la woon, atum jay sasin it tukki booba loola ab liggéey la woon. Kon sababu baatin bi mooy loolu. Te it dana gën a leeraat ci bu ñu àggee ci biir ba di la wax ñi nga xam ne ñi ñoom la sunu borom may Serigne Touba ci wàllu romm ñu féetewoo ko ca. Ñu dikk ci sabab si nga xam ne si mooy sababu saahir bi. Bi nga xam ne sëriñ bi ñibbisi na te sëriñ si mel noonu ci moom, iñaane ko, buur yi bañe ko noonu, tubaab bi tiite ci moom noonu, réew mi mépp dafa yëngutu nag wut ci Serigne Touba. Bi nga xam ne loolu am na nag, am na benn pël boo xam ne gisoon na ay yére yu ñuy indi jëme si ko Daarul Mannaan, jëme si ko Daarul Mannaan, te ay lal nekk ca. Mu gis ko nag yaakaar ne ay fetal la ak yu mel noonu, dal di dem ci Mbaaxaan Jóob, dal koy nettali ne ko sëriñ bi mi ngi dajale ay fetal, mi ngi dajale ay gànnaay ngir bëgg xeex ak tubaab bi. Kon nag man danaa la ko yëgal, ah loo ci mën nga wax def ko. Mbaaxaan setantalut laajut ngir bañ gum bañ sëriñ bi, dal di bind benn leetar tubaab bi ki nga xam ne mooy borom Ndar, dal koy bind benn leetar, dal koy wax ne ko Sëriñ Tuubaa mi ngi dajale gànnaay, mi ngi jàngal ay waa këram xeex, mi ngi fexe sàkk barab ba waxtu wax ne su ci eggee dana la attaqué, te kat soo ci sàkkul pexe lii ma la wax da nga ko gis. Tubaab bi dal di woote, jàng lettre ba, dal di woote li ñuy wax conseil colonial. Conseil colonial mooy mboolem chef yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp, maanaam moroomi Lat Joor yi fi nekkoon, moroomi Mbaaxaan Jóob yi fi nekkoon yëpp, mu dal leen di woo, dal leen di woo fa Ndar, dal di jàng lettre ba fa seen kanam. Ba mu ko jàngee nag, mu dal leen ci laaj xalaat, ne leen nag lettre bi lan ngeen ci xam. Ba mu jàngee lettre ba nag, laaj leen ne leen lan ngeen ci xam. Léegi am ca ñu ko saxal, am ca ñu ko weddi, am ca ñoo xam ne dañoo wax ne loolu nun ak seegun fa ñun, ak seegul fa nun. Ka nga xam ne kii nag moo ko fa gën a weddi, weddi gu dogu, mooy ki ñuy wax Buur Siin Kumba Ndoofeen. Buur Siin Kumba Ndoofeen nag daal di wax tubaab bi ne ko lii Lat Joor wax du lii, Mbaaxaan Jóob wax du dëgg, dara xisewu ci. Ah, ndax sëriñ boobu day la ma xam ci moom mooy li mu bëgg bëggu leen ko, li ngeen bëgg bëggu ko, bokku leen nit lu ngeen di sàkku ak lu ngeen koy sàkkoo. Tubaab bi daal koy wax ne ko waaw yow lu tax sa moroom seef wax ba noppi nga di ko weddi? Mu ne ko dafa wóor ne li mu wax amut. Mu ne ko suñ ko seetee tamit dëgg nag nu ko lañ lay def? Mu ne ko suñ ko seetee tamit dëgg, garanti naa ci yar yëf, garanti naa ci sama manto, moo di samay maam ñoo daa falu siin, moo tax ma falu siin. Suñ ko seetee tamit dëgg nag ma folli fa digg siin, te it buñ falaat ci kenn ku sëtu ci man. Benn ñaar bi mooy garanti naa ci sama deret, suñ ko seetee tamit dëgg nañ ma folli fa digg siin, te it nañ ma rey fa digg siin. Bi nga xamee nag loolu am na, ba nga xamee nag loolu am na nag, léegi tubaab bi daal di wax ne kon kat léegi danaa yónnee quartier goo xam ne mooy seeti nag Darul Manaan ba xam li Mbaaxaan waxay dëgg wala li Buur Siin Kumba Ndoofeen wax mooy dëgg. Bi nga xam ne loolu am na, mu dal di wax nag Mbaaxaan ne ko kon nag yow yaay ki nga xam ne kii yaay doon généralu quartier googu, yaa koy jiite. Bi loolu amee nag, Buur Siin daal fay jóge nag, daal di dellu Siin. Ba mu demee Siin nag, mu daal fay jóge nag, daal di ñëw nag Darul Mannaan. Bi muy ñëw Darul Mannaan, ki koy nettali wax na ne booba mi ngi teew fi sëriñ bi Buur Siin di nuyoo. Nee na bi mu doxee ba jub bi Buur Siin di gisee ak sëriñ bi, nee na gisante wuñ ci biir kër gi.
Soo demee ci biir Minanul Baaxil Xadiim it da nga ci fekk li ma la wax. Sëriñ bi gisewul ak Buur Siin ci biir kër gi, ma nga gisee ak moom ci bitti kër ga. Buur Siin fa la ko fekk ci waxtu yoor yoor, mu dal di egsi. Kii nee na ba mu ko jubee, sëñ nee na ba ko Buur Siin jubee, dafa summi mbaxana mi, dellu doxaat ay jéego, summi dàll yi, bot yi. Ba mu ko jubee lu toll ci 10 mètre, dafa sukk fi suuf di raam, di raam ba jub sëriñ bi lu toll ci 2 mètre, dal di àgg suuf foofa, joxul loxo sëriñ bi, dal koy nuyu. Sëriñ bi ne ko: "Yoway kan?" Mu ne ko: "May Kumba Ndoofeen Juuf de, te ñu di ma wax, te ñu di ma jiiñ Buur Siin." Mu ne ko: "Buur Siin mooy lan?" Mu ne ko: "Nee ñu dey maa moom Siin." Sëriñ bi ne ko: "Lu la tax a jóg?" Mu ne ko: "Dafa am duur wuñ la dóorloon fa Ndar, fa sama bokki seef yi ak tubaab ba temps weddi woon ko." Sëriñ bi ne ko, laaj ko duuroo nu mu demee, mu daal koy nettali nii ma la waxe ci ni ko Mbaaxaan defe ak ni ko Buur Siin weddee. Bi loolu amee nag, Buur si sëñ bi ne ko nag: "Loo bëgg nag?" Mu ne ko: "Léegi damaa bëgg nag nga dimbali ma, may ma, ma aar kër gi ba lenn loo xam ne luy nuroog li nga xam ne moom la fi Mbaaxaan wax du fi dugg, ndax maa gën a xam sama mbokki seef yi, te it attan nañ fee dugal gànnaay, te yow doo ci am soxla, doo ko yëg. Ma bëgg nag nga may ma, ma aar kër gi ba Mbaaxaan wala kenn ku bokk ci ñoom du fa mën a dugal genn gànnaay, ndax dama cee garanti sama deret, dama cee garanti sama pal." Sëriñ bi ne ko: "May nañ la loolu, waaye nag ma laaj la." Ne ko: "Ana lan moo la xiir ci yow, ginnaaw yow àgg nga fi nga xam ne fi la say morom, fi la say maam daa àgg ci daraja, ci darajay sahir, ba yaa moom léegi tey Siin? Ma dala laaj nag, lan nga jublu nag ci seere gi nga may seereel foofee, te man ma di sëriñ bu mel ni ki nii ma mel, te it amaluma la benn njariñ, te it ma bëgg na nga wax ma lan nga jublu ci loolu." Buur Siin da koy wax ne ko: "Damaa xam ne ëllëg jooju ñuy wax dana ñëw. Ëllëg jooju nag ma bëgg buñ ca àggee, Mbàkke, te man duma fa am dara, te yow mu wóor ma ne dafa jeexle dara. Ma bëgg buñ fa àggee nga def ma ni may def sama xaj." Mu ne ko: "Nooy def sa xaj?" Mu ne ko: "Damay def su ma soxlaa yónni ko, su ma jegee ma dàq ko, te it balaa lekk ma desal, balaa lekk ma desal. Ma bëgg nag buñ ca eggee, Mbàkke, yow boo lekkee ba desal nga wettil ma ci gaal, ci aw gaal ma xab." Sëriñ bi ne ko: "Ndaxam buñ fa eggee foofu ngay wax, dinaa la fay ñaari pay. Genn pay gi mooy tolloog li nga xam ne lii moom nga wax ne moom nga garanté sa deret. Genn pay gi moo tolloog li nga wax ne moom nga garanté sa pal ngir man. Buñ ca eggee, danaa la boole ci ñi nga xam ne ñooy as-siddiqoona wa shuhada." Ndax ki koy nettali ne nam ko waxe ci arab mooy: "Haada sawfa yanfauhu yawma yanfau saadiqina sidquhum." Bis ba nga xamee ne as-siddiqoona wa shuhadaa seen xarkanam ya day weex, buñ ca eggee dinaa la weexala sa xarkanam yow Buur Sine Coumba Ndoffène. Benn ñaareel ba, mu ne ko: "Buñ ca eggee itam, loolu yi nga wax ne dafa am dara, ndaxam danaa la fa booleeg pal goo xam ne gi moo ëpp goog Siin." Loolu moom la sëriñ bi tontu ba Siin daal koy bàyyi nag. Léegi nag mu garanti kër ga. Bi loolu amee nag, xew-xew bi rëy na lool, xew-xew bi rëy na lool, ba murit yi ak ñi dul murit ñëpp am nañ ca naqar ngir bañ guñ bañ sëriñ bi génnaat ci biir réew mi di jëm feneen. Bi loolu amee, tax na ñoom seex si dajaloo nañu, sàkk jiital kenn, kenn kookee ñëw fi sëriñ bi. Ba mu dikkee fi sëriñ bi, mu wax ko ne ko: "Danoo bëgg nga dimbali nu, lii nu lay ñaan nga may nu ko, moo di na nga defoon sa digganteeg tubaab yi ba ñu génne la réew mi ci bu njëkk, rikk waay bu nu def ci yoon wi, na nga nu may nu jëflanteeg tubaab bi ba jeex takk mu door laa yóbbu. Wa illaa nu jëflanteeg tubaab bi ba tubaab bi jeex takk nga des ci réew mi, waaye mukk bu nu tere mukk nu suñu jëflante gi ñu jëflanteeg tubaab bi." Sëriñ bi ne leen: "Dellu leen te toog te sant ci dem gi ak dellu si gi, te na leen wóor ne man kat yaakaaruma ab xarit, ragaluma it ab noon. Te it sama nos, sama mbir mépp mi ngi ci loxo Yàlla, mu di ko doxale nu mu soob. Fépp fu ma Yàlla yóbbu foofu juboo naa ci dem fa." Loolu mooy li sëriñ bi tontu woon seex si. Bi loolu amee nag, léegi tey nag, kii ba Buur Siin ma nga garanti kër gi ba tey. Quartier Mbaaxaan nag ñu ngi ñëw Darul Mannaan ngir di wisit ci kër ga ci bisub àllarba, di 2 fan ci weeru Rabiul Awal, di weeru gàmmo, ci atum ak sasin, ci atum mi ngi tolloog le 7 juin 1903. Le 7 juin 1903 ci la quartier Mbaaxaan ak si Darul Mannaan di bisub àllarba. Waaye nag ba mu laataa egsi, yëngu-yëngu bi taxoon na sëriñ bi daloon nay jël turu Yàlla wi nga xam, ñaari turu Yàlla yi nga xam ne ñooy Arrahmaanu Rahim, mu dal ci taalif ak xasida. Bopp xasida ga mooy: "Rabbi bi ma yasrahul azhana qad fajaa Bi jaahi afdali man lillahi xad la jaa ba xasida ga jeex. Biir xasida ga lam cey ñaan mooy njàqareel xol li nekk ci biir taalibe yi ak jullit ñi ngir bëgg gi ñu bëgg a génne Serigne Touba biir réew mi. Loola njàqare loola lay ñaan borom ne ko maa ngi lay ñaan nga rekkee ko ci xolub jullit ñi, yóbbu ko ci xolub yéefar yi nga xam ne yi ñoom defaluñ la dara, féetewuñ la fenn, te ñii suñuy jàq maa tax, te it may lu ma nekk yaa tax ma nekk ci. Dal di woo benn naar bu ñuy wax Muhammad ibnu Ali al Yaqubi, ñu daa ko wooye Muhammad Touba. Lu tax ñu daa ko wooye Muhammad Touba? Ndaxte mag ñi ne ñu dafa dikkoon biir Touba rek dal fiy toog, nangootu koo génn. Léegi nag mu sëriñ bi daal koy jox nag ne ko na nga ko mokkal. Muhammad Ali mu dal koy mokkal. Bu mu ko mokkalee mu dal di dikk sëriñ bi wax ko ko, sëriñ bi ne ko toogal ba bis ba ba ma laaj la ko. Bi bis bi nga xamee ne ci la Lat Joor ñëwee nag, ci la Mbaaxaan ñëwee nag ak karce googu, la dal di woo Muhammad Ali moomu, dal ko ne xasida gi dee ko tari, bul toog ci benn barab, del dox ci biir kër gi ak ci biti kër gi ak ci mbeddi dëkk bi, foo xam ne fii ku bokk ci quartier ga dana fa nekk rek ak ku bokk ci mbooloo mi dana fa nekk rek, dee fa taxaw ñun ne ñëpp dégg sa baat nga di ko jàng. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na ci biir Irwaawu Nadim xasida gi diis na lool ci xoli quartier ak Mbaaxaan, woyofal na toy naqar wi nga xam ne moo nekkoon ci xoli taalibi yi. Be daa nga gis sax koo xam ne dafa bokk ci quartier gi di day lox di lox di lox ba daanu fi suuf. Am na ñoo xam ne dañuy lox ba seeni fetal rot, am na ñoo xam ne dañuy lox ba takku yi ñu takkoon di tekki ko. Kenn ci koo xam ne kii mënati ngaa yëkkati dara amatuloon ci ñoom. Nee na nag bi nga xamee loolu am na, nee na la tax xasida ga xalagut ña nga xam ne ñii ñoo di la tax xasida ga xalagut ña nga xam ne ñii ñoo di quartier ak Mbaaxaan ni tayran ababi la alake woon quartier ak Abdou Xataga. La ko waral moo di quartier ak Abdou Xataga ba ñuy dikk dañoo bëggoon a alak, dañoo bëggoon a yàq, dañoo am pas-pasu yàq. Ñii nag bi ñuy dikk amuñu pas-pasu yàq, ndax xam nañu ne kii nga xam ne kii mooy Serigne Touba, li ñu ko waxal aw duur la, waaye du dëgg ci moom. Ba ñoom sax dañoo amoon naqar ci dikk gi ñu bëggoon a dikk ngir seet ci kër gi. Am googu ñu amoon naqar nag ci dikk gi ñu dikk ngir seet ci kër gi nag, loola moo waraloon xarafi xasida ga loru leen, waaye nag tiital na leen, sol na ci seeni xol njaqare ba am na ci ñoo xam ne dañu daan daanu fi suuf, am na ci ñoo xam ne dañu daan seeni fetal daf daan rot. Mbaaxaan nag dal di ñëw ci bis boobu kon ma la waxoon, àllarba di 2 fan ci weeru gàmmo ci atum ak sasin, mi ngi tolloog la 7 juin 1903 la Mbaaxaan dem Darul Manaan. Ba mu fa demee nag, boo demee sax fi mu toll ci kër Sëñ Mbàkke Madina gi nga xam ne gii mooy kër gu Daaru Xudus ga tey, da nga fa fekk gaal gu rëy gi nga xam ne ci la Mbaaxaan xàppoon xeejub kàpparaam ba ngir doon seet ba xam ndax gaal gi ay gànnaay yi ci nekk wala nekku ci. Gaal googu moom ku dem Darul Manaan, ku dem Daaru Xudus da nga ko ci fekk ba tey. Léegi nag bi Mbaaxaan seetee seet nag li mu doon seet gisu ko, dal nay am kersa lool nag. Buur Siin nag dal koy song fa fee toroxal ko bu métti métti, ne ko nag li nga waxoon nag dara du ci dëgg. Mbaaxaan am kersa lool, daal di dellu nag ci noonu mu delloo. Tubaab yi nag daal di tàmbaliwaat nag di yónnee ay lettre sëriñ bi di ko woo ngir bëgg a maslanteeg moom ba génnewaat ko réew mi. Dañoo waxoon ne dañ ko bëgg a génne yóbbu ko Madagascar, waaye nag xam nañu ne suñ ko yóbboo Madagascar léegi tey kon dafay mel ni ki la ñu siñente woon moom dañ koo dindi, te kon la ñu doon ragal dañ ko daal di gis fa saasa. Loolu moo tax jéemuñu ko yóbbu Madagascar. Ñu daal di biñ ci jaaxle nag, ñu daal di seet ku ñuy wax Cheikh Sidiya Baba nag, ab naar la, ab sëriñ la bu mag boo xam ne bu nekkoon gànnaar la. Ñu daal koy woo nag, daal koy wax ne ko dañoo bëgg nag nga sakkal na pexe ci Serigne Touba ndax lëjal na ci biir réew mi. Ñu daal di woo Cheikh Sidiya Baba, daal koy wax ne ko dañoo bëgg nga sàkkal nu pexe ci Serigne Touba ndax lëjal na nu ci biir réew mi, ndax mënatunoo jot ci nit ñi, te it noo ngi tiit ne su fekkente ne jekku na rek lan ko defoon lépp dana ko fay ci noonu, tokkoon musiba dal nu. Nu bëgg nag nga fexe yow ba génne ko réew mi. Génne ko réew mi nag sa njëriñ a ngi ci yow. Ñu nax Cheikh Sidiya woon ko ne ko sa njëriñ a ngi ci, ndaxte soo ko génnee réew mi, su demee gànnaar, soo ko yóbbaalee gànnaar, yow sëriñ nga bu capable ni moom, ay sëriñ yu capable ni moom ñoo fa nekk. Su ko defee benn nit ñi sëriñ bi du leen jaral dem dox lu toll ni ki diggante gànnaar di ko fa fekki. Kooku nun suñu bénéfice la. Su fekkente ne it sëriñ si dongo yi fekke nañ fi, si fekk nañ gànnaar sëriñ bi itam, bu keroog yi sa bénéfice ngi ci loolu. La ciy sa bénéfice moo di nit ku ñuul dañoo ñàkk fayda, mooy li dañuy wax, li ñuy wax complexe, dañoo ñàkk fayda. Te bu ñu dikkee gis la nga weex, ñu gis sëriñ bi mu ñuul, dañuy daal di bàyyi sëriñ bi dikk jëblu ci yow. Bu keroog yow da nga am ay taalibe. Loolu lan tubaab yi waxoon Cheikh Sidiya. Cheikh Sidiya it daal di waru ci waxi tubaab bi ba nangul tubaab bi ne dana woo Sëriñ Touba Yóbbu ko ànd ak moom dem Gànnaar. Loolu nag bi ma amee, Cheikh Sidi daal di bind benn lettre nag Serigne Touba, dal ko ci wax ne ko: ginnaaw bu ma la nuyoo ba noppi, maa ngi wax ak yow ci lii ma lay wax ak yow, maa ngi koy wax ci yow ci xormay alxuraan ji nu bokk ma ak yow, ak daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak barkeb lislaam, ci laa lay woo ci lii ma lay woo. Loola moo di maa ngi lay woo ngir bëgg nga fekk ma Ndar. Soo ma fekkee Ndar itam, dama bëgg nu ànd dem Gànnaar. Su la tubaab bi waxee ne la àndal ak man dem Gànnaar, bul gàntu, ndaxte gàntu gi kat sa coono ngi ci, ndax soo gàntoo dañ lay yóbbu Madagascar, te Madagascar sori na, te diggante bi metti na. Man nag soo àndee ak man, suñu demee Mauritanie, danaa dox sa diggante ak tubaab yi ba li nga xam ne moom lañ daa teg ci coono duñu la ko teg. Kon nag nangul ànd gi ak man dem Gànnaar. Bi nga xamee ne Cheikh Sidi bind loolu lettre boobu Serigne Touba, Serigne Touba fekkoon na booba Serigne Touba waaj bay bëgg a ñëw ba jekk ngir wut si Ndar. Bi lettre bi egsee nag, mu dal di tontu Cheikh Sidi ne ko, ginnaaw bu mu ko nuyoo moom itam, dal di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dal di wax ne: maa ngi lay xamal yow Cheikh Sidi ne la man kat juboo naa ci lépp loo xam ne suñu borom dogal na ko ci man. Bu dee lu neexa, bu dee lu naqaree, moom laa yemele ci neex ga mu may neex. Su fekkee tubaab yi dañ maa yóbbu, bëgg a yóbbu Madagascar, te Yàlla juboo ci sama dem Madagascar, dem gi Madagascar moo ma gënal. Su fekkee tubaab yi dañ maa bëgg yóbbu Gànnaar mbaa feneen fu leen soob, te Yàlla juboo ci loolu, ànd na ma ak Yàlla ci la mu bëgg. Maa ngi lay xamalit ne la loolu yi nga wax ne naa jubóog tubaab yi ci loolu ñu la wax, maa ngi lay xamal ne la man jubóowoon naa ci ak ñoom bu yàgg, ndax sama borom laa ci jubóoloon. Waxoon naa sama borom ne ko fas naa yéene dogu wëlante na ma ak yow ci ne tubaab yi duñu ma sant dara ma gàntu ko, duñu ma digal dara ma bàyyi ko, lu dul yaar: lépp lu ñu ma tere te nga digal ma ko, loola moom danaa ko def. Lépp lu ñu ma digal te nga xam ne yow yaa ma ko tere, danaa ko bàyyi. Fi may wuuteeg ñoom daal mooy ashariatul mutahhara daal, lépp lu wuuteeg moom danaa ca wuute ak ñoom. Xaqiqatul munawwara yi, lépp lu wuuteeg ñoom danaa ci wuute ak ñoom. Waaye nag lépp loo xam ne dëppoo na ak xaqiqatul munawwara ak shariatul mutahhara te yàqu ci dara, loola moom suñu ma ko digalee, lu metti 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 metti, la may def mooy daf may neex, waaye du ma ci am benn naqar. Kon nag maa ngi lay xamal ne la juboo na ma ak tubaab yi ci loolu yi. Fii nga ma fekk nag, da nga maa fekk nag ci coono bu metti moo tee ma jóg ànd ak ndaw li. Waaye maa ngi nii ci waajtaay, maa ngi fas yéene dal di jóg ànd fekk si la Ndar bu soobee Yàlla ci ni nga ko bëggee. Foofu it boo demee ci Minanul Baaxil Xadiim, Sëriñ Basiru ma nga cay wax naan ndax lu tax sëriñ bi nangul Seex Sidiya dem Ndar te gàntul ko tubaab bi, ndax li mu di jullit tax te kii di yéefar? Mu ne la déedéet. Sëriñ Basiru ne la déedéet, du loolu. Li am kay mooy bi nga xamee ne tubaab bi mi ngi woo Sëriñ Touba, booba daa fekkuloon Sëriñ Touba am ndigalul dem Gànnaar, dem Ndar. Bi nga xamee ne nag Seex Sidiya mi ngi bind lettre sëriñ bi di ko woo nag, fekk na yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñu ko ba xamal ko ne ko sa borom nee na nga waaj te dem Ndar. Kon bi Sëriñ Touba di jóg, ndigal a ko tax a jóg. Bi muy toog it, ñàkk a jot ndigal moo ko taxoon a toog, waaye du caagi ni gàntal tubaab bi, du caagi ni nangul Seex Sidiya. Am na beneen naar boo xam ne mi ngi wax loo xam ne moo Cheikh Bachirou, Cheikh Ahmadul Bachir ñoo dëppoo xalaat ci boobu. Naar boobu mi ngi wax naan: fa in taaxara an Tuuba wa masjidaha fa inna Tuuba ala taaxiiri tuubaahu, lakinnama cheikhu suknaahu wa rixlatuhu mawqufataani ala an yazana allaahu. Sëriñ Touba su yeexee dem Touba ngir dëkk fa it kat, loola fekk na Touba mooy li neex Sëriñ Touba. Waaye nag na la wóor ne Sëriñ Touba ak jógam ci barab, tuxoo ci barab dem fi feneen, ak jógam taxaw mbaa mu tëdd mbaa mu toog, lu mu ci mën doon, dafa taxaw rek ci ndigalul suñu borom. Suñu borom naa ko defal nangam mu def ko, moo ko naa bàyyil nangam mu bàyyi ko, moo ko naa jógal, moo ko naa tëddal, mu jóg mbaa mu tëdd. Waaye du jóg ci bànneexam, du tëdd ci bànneexam, du dem ci bànneexam, du toog ci bànneexam. Kooku kon dëppoo na ak Cheikh Ahmadul Basir xalaat ci loolu mu wax ne Serigne Touba gàntalut tubaab bi ngir dara, nangulut Cheikh Sidi ngir dara, lu dul bee yoon dafa jotu ko ndigal lu jóge ci sunu borom, bi yoon na fekk na mu jóge jot ndigal lu jóge ci sunu borom. Kon nu dal di jóge nag ci moom mbir dikk ci meneen mbir, mooy bi ni sëriñ bi jógee nag Darul Mannaan jëm si Ndar, ak fan la jaar comme ni nu ko xamee. Ci bisub gaawu di 14 fan ci weeru wi nga xam ne wi mooy juróom-benneel bi weer, maanaam dëppoo ak weeru gàmm di weer tubaab, kon di le 14 juin 1903, di bisub gaawu, ci la sëriñ bi jógee nag Darul Manaan. Mi ngi tolloog ñaata fan? 19 fan ci Rabiul Awal ci atum ak sasin. Noonu la toll di bisub gaawu. Mu dal di jógee nag Darul Manaan Ci ginnaaw bu mu fa jullee tisbaar ba noppi, mi ngi bi muy dem nag, mi ngi ànd ak juróom benn espèces yoo xam ne tubaab bi moo leen fi yebaloon, ginnaaw boo xamee ni bi Cheikh Sidi xamal leen na leen Sëriñ Tuubaa nangul na ma ñëw Ndar. Tubaab bi dal fay yebal nag juróom benn espèces yoo xam ne dañoo bëgg a wane ne nun noo ko indi, moo tax ñu yebal fa espèces yooya. Bi Sëriñ Tuubaa jullee tisbaar ba noppi, ci bisub gaaw boobu la jógee Darul Mannaan, dal di jaar si Darul Alimul Xabiir, maanaam Daru Salaam ndaam googu nga xam ne fi la Sëriñ Murtala def école am bi tey. Léegi bi muy dem, juróom benn espèces yi, ñaar a ngi jiitu, ñaar a ngi topp ginnaaw, ñaar a ngi ci wetu ndeyjoor sëriñ bi, ñaar a ngi ci wetu càmmoñu sëriñ bi, muy juróom benn espèces yooyu. Léegi bi ñëwee ba Daru Salaam ndaam googu, soo demee ci école ba, ca ndeyjoorul école ba, ci diggante ak Daru Salaam, da nga fa fekk ay banti jana yu fa nekk yoo xam ni foofee fa lañ Sëriñ Tuubaa njëkk a wàcc, julli fa takkusaan, toog fa ba julli fa takkusaan ba noppi, door faa jógee nag dem fanaani Ngaabu. Ba mu fanaanee Ngaabu, dafa fanaan rek, ba mu fa xëyee dafa daal di wuti Njaareem. Bi mu ñëwee Njaareem, am na ci nettali yi ak bindkat yi ñu wax ne am na yenn dafa fanaan fa, am na ñu wax it ne yenduwu fa, fanaanu fa. Li am kay dafa jaar kër commandant rek, ñu daal tubaab yi daal fay signaloo ay kayit yoo xam ne moo jëlee sëriñ bi ci bii région bi canton jëmee ko ca bële. Mu daal fay jóge kon ginnaaw bu ñu signé kayit yooyu, dal di ca bëccëg dal di wuti fi nga xam ne fii jaar yoonu Touba Toul. Ci yooyu jamono nag Touba Toul tuddu doon Toul, tuddoon Touba, tuddu doon Touba Toul, Toul rek la tuddoon, ndax booba Sëriñ Gaawaan demagu fa ba di ko ba di ci yokk turu Touba. Ginnaaw bu fa Sëriñ Gaawaan demee la door a am turu Touba, waaye nag Toul la ko séeréer si tudde woon. Mu dal di jaar Toul nag, jóge fa dal di jaar si Tiwaawan, ci dëkk yu am solo. Dëkk yi jaar na ci dëkk yu bari yu ndaw, waaye nag dëkk yu xam yoo xam ne yu am solo la, ñett dëkk yooyu. Ba mu ñëwee Tiwaawan nag ca guddi ak guddi la fa yegg si, dal fay jële saxaaru guddi, dal di wuti Ndar. Ba mu demee Ndar, mi ngi egg Ndar ci wax nañ ne bisub altine bi, am na it ñu wax bisub talaata. Bisub altine boobu kon ci la egg Ndar, tolloog la 16 juin 1903. Ba muy dem, ba mu fa eggee mi ngi tolloog 22 fan ci weeru gàmmu wa ci atum ak sësi ba tey. Ma nga fekk Cheikh Sidiya ca gaar ba. Cheikh Sidiya teeru ko, dal di ànd ak moom, dal di wuti kër gouverneur, kër borom Ndar. Ba ñu demee kër borom Ndar, suba teel la, ñi ngi fekk ñu yëkkati drapeau bi, soldat saa ngi taxaw, gouverneur a ngi taxaw ngir di màggal drapeau bi. Naka ko Serigne Touba jub, dal ne faral woon ginnaaw drapeau bi ak statue bi. Tubaab bi dal di mer, gëdd Cheikh Sidiya, ne ko ana lan moo tax ñuy màggal lu toll ni ki drapeau bi ak drapeau bi ni mu foore ci nguuru France, mu di ko woon ginnaaw. Cheikh Sidiya dikk bëgg a maslaa teg sëriñ bi, sëriñ bi won ko ngant ne ko du ma mën a jàkkaarloog moom. Tubaab bi dal di gudda Cheikh Sidiya, Cheikh Sidiya ñëwaat ci sëriñ bi di maslaanteeg ba mu ñetti yoon. Sëriñ bi wax Cheikh Sidiya ne ko waxal tubaab bi ne ko man na maa jàkkaarloog drapeau bi, waaye ci sart. Nee ko su fekkee jàkkaarloo na ma ak drapeau bi, bis ni ki tey drapeau bii mu tiim ak fu drapeau France nekk tey dana daanu, nguuru France jeex takk bis ni ki tey. Su fekkente ne bàyyi na ma nag, nguuru France dana fi def ba nam soobee Yàlla. Na tànn yar yi lu ko ci neex nag mu wax ma ko, ma def ko. Nee ñu sëriñ tubaab bi daal wax Cheikh Sidi ne ko waxal sëriñ Tuubaa nee ko na ko bàyyi ba mu jàkkaarloog drapeau bi. Cheikh Sidi moo am kumpa, waaye tubaab bi moom xam na ne bu sëriñ Tuubaa jàkkaarloog drapeau bi rek li muy ragal dina am. Léegi dir bu gàtt ñu yëkkati drapeau, Cheikh Sidi daal di ànd ak Serigne Touba, ñu bokk dugg ca biir. Dir bu gàtt ñu signé décret bi nga xam ne ci la ñu boolee Cheikh Sidiya ak Serigne Touba ngir mu war a ànd ak moom dem Gànnaar. Ñu door faa jógee nag dellu ci kër gi nga xam ne gi fi la Cheikh Sidiya daloon ba ca suba sa di bisub talaata, tolloog 23 fan ci weeru gàmmu wa, tolloog le 17 juin 1903, di bisub talaata la Serigne Touba ak Cheikh Sidiya waree Ndar nag, wut si nag Dagana, wut si Gaaya, dal di jéggi dex gi nga xam ne gi mooy dexu jukk, dal di wut si nag dol di dugg biir Gànnaar. Wax nañ ne bi mu ñëwee Dagana fa la fekk Cheikh Ahmadou Diop mi nga xam ne mooy bàyyi Serigne Mouhamadou Lamine Diop ak sëñ Cheikh Diop, sëñ Cheikh Diop Dagana. Léegi bi sëriñ bi duggee nag biir Gànnaar nag, léegi mu dal di yore aaday naar, di laxas ak a tekki, ndax naar yi ay jur lañ yore te Gànnaar bariwul ndox, bariwul parlu. Fu ñu toog su ndox ma jeexee, ñax ma jeex, ñu dal di takk laxase fa, dal di seeti feneen foo xam ne fii ñaxa nga fa, ndox nga fa, ñu dellu foofa di naan ca ndox ma, jur gi lekk ci ñax bi, ba foofa jeexee ñu jógee fa dem feneen. Ba ñu koy toppoo noonu nag ba egsi fu ñuy wax Sarsaara. Ba ñu egsi Sarsaara nag ba toog fa diir bañ fa war a toog, ba Cheikh Sidiya bëgg a dem, fekkoon na fépp fu Cheikh Sidiya di jóge, bala faa jógee yonent bi dana feeñu Serigne Touba, xamal ko ne ko Cheikh Sidiya yaa ngi bëgg a dem, sa borom nee na àndal ak moom. Waaye fii fi Sarsaara nag yonent bi waxul Serigne Touba dara ne ko defal ànd ak moom.
Léegi nag Cheikh Sidi bëgg a dem nag, daal di wax Sëriñ Tuubaa ne ko kon nag bisimilah nañ laxas. Sëriñ bi ne ko kat man am naa wàccaay. Cheikh Sidi ne ko ñu muñal la 3 fan. Ba 3 fan yi jeexee mu dellu ko soññaat, mu ne ko mënagumaa dem. Mu muñal ko 3 fan ba muy juróom-ñeenti fan, muy yetti ñett. Cheikh Sidi nag ne ko léegi tey nag mënatumaa ñàkk a dem. Ah waaye kat na la wóor ne fu ma la bàyyi fa la la tubaab bi fekk, ndax na la wóor ne maa la garanti woon sama digg sa digg ak tubaab bi ba daluñ ci sa kaw. Kon nag su fekkente ne da ngaa dëjërle bandul ak man itam, na la wóor ne kon tubaab baa ngi ci sa ginnaaw, te fu ma la bàyyi fa lañ lay fekk, te lu ñu la def ne la neex, te it na la wóor ne mën nañ laa yóbbu Madagascar. Sëriñ bi si wax Cheikh Sidi ne ko waxoon naa la ne la lépp loo xam ne lii neex na sa borom ci man, bu ko jaaralee ak ku mu ko mën di jaarale loolu jubu na ma. Kon nag man sama bopp damaa jotagul ndigalul dem, moo ma teema dem, mënagumaa dem. Cheikh Sidi nag dal di xëqanteeg Sëriñ Tuubaa sax foofa ba mere ko, ba dal ko fay bàyyi dem. Ba muy dem nag, naar yi nga xam ne ñoo ànd ak Cheikh Sidi wax nañ Sëriñ Tuubaa ne ko yow day jaaxal nga nu, boroom xam-xam bu toll ni yow, ak sell gi ci yow, ak baax gi ci yow, ak mokk gi ci yow, naka ngay àndee ak sëb sëriñ mu dee digal ngay gàntu? Waaw, ñoom yaakaaroon nañ ne Cheikh Sidiya mooy sëriñu Sëriñ Touba. Loolee nag tàngaloon na Sëriñ Touba, mu dal di joxar bi naar ya ne leen yéen a am kumpa, waaye Cheikh Sidiya mii seen sëriñ amul kumpa ci ne wóor na ko ne xaraam na ci man maaju ci kenn ku dul Yàlla ak yonent bi. Yàlla ak yonent bi képp ñoo ma xajoo, ñoo ma nekk sama sëriñ. Dal di loolu kay dëggal na bayit wa nga xam ne moom la waxoon ca bu njëkk ne baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilati huwa rasulu. Képp ku am wilaaya gu suñ borom nangu, wóor na la ne sama sëriñ bis ni ki tey mooy yonent bi. Loolu ma ngi ko waxoon ca ba muy dox ba agsi ci jéggi Cheikh Abdul Qadir Jilani, jéggi Abul Hasan Chasali, jéggi Cheikhuna Ahmad Tidiane, ba kenn ku nekk di ko sàkku ci moom ndimbal ngir mu taxawu la saw yoon. Diggante boobu nag ci la wax ne ah na leen wóor ne kat bis ni ki tey léegi tey amatul benn sëriñ nag du yonent bi. Kon loolee mu wax Cheikh Sidi duggaale na ci biir wax ja. Bi mu waxee loolu naar yi ba noppi nag, dal di maslanteeg ñoom, dal leen wax wenn bayit ne leen walaw nootal xiyaara la maftaraqna walakin la xiyaara ma al xashish. Su ma amoon bëgg de du ma teqalikoo ak yéen, waaye nag sama bëgg ak seenu bëgg dul benn. Yéen seenu bëgg mi ngi ànd ak am ñax, fu mu ñax jeexee ngeen jóge fa jàll feneen. Man nag saak bëgg dafa takku ci ndigalu saa borom, saa borom may wax jógal ma jóg, ma naan toogal ma toog. Kon loolu mënu teqale. Bi nga xamee ne nag loolu am na ci kem noonu ni la sëriñ bi dal di teqalikoo ak Cheikh Sidiya fa Sarsara. Bi nga xamee ne nag loolu am na, sëriñ bi mi ngi dal di taxaw nag fa Sarsara ci diggante boobu. Wax nañu ne yetti mbooloo fekk na ko fa: mbooloo mu koy laaj ci xam-xam bu leen lënt, ak mbooloo mu ko xam ne dañ koy weddi si di ko dingat, ak mbooloo moo xam ne dañ koo déggoo natt woon ko ba wóolu ko dikk di jéblu si ñoom. Loolu Baaqil Xadim ak Irwaawu Nadim nettali nañu ne ñetti mbooloo yooyu kenn ku ci nekk sëriñ bi jëflante na ak yow ba nga wax ne ba ma dalee dégg ku ñuy jëflanteel ci ku baax ba tey musuma jëflanteel ku mel ni ki kii. Ndax soo dee koy laaj, sëriñ bi tontu na la loo doy sëkk a nopp lu la noppiloo. Su fekkee da ngay dingat, sëriñ bi won na la loo xam ne lii mënatoo koo weddi. Su fekkee kuy jébbalu ngay, sëriñ bi ñoddi na la ba teg la ci siraatul mustaqim yi nga xam ne boo ko moy da nga àgg ci sa borom. Am na ci ñoo xam ne sax àggal leen ci seen borom rëkk. Loolu nag bi mu amee nag léegi ñi nga xam ne ñi ñoo njëkk a jébbalu nag ci sëriñ bi ci wàllu naar yi fa Sarsara moo di ku ñuy wax Abdullahi ibnu Buyda ak i bokkam. Ñooy njëkk a jébbalu fa Sëriñ Tuubaa, bokk ci giir gi nga xam ne gi mooy giirub Dawal Xaaj ci Banoo Daymaan. Banoo Daymaan ci biir Dawal Xaaj, kuñ cay wax Abdullahi ibnu Buyda ak ay mbokkam yu mbokkal ndey ak baay ñoo njëkk a jébbalu ci sëriñ bi ci wàllu ku ñuy wooyee ab naar. Fa Sarsara la jébbaloo ci ñoom, loolu lañ jébbaloo ci moom. Moo tax sax sëriñ bi ma ngay bind naan: xamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda Sarsara lahu sanaa'i wa ridwani bila suqatin musqaadali min bani daymaana ansaara inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyarati faaraqu daareni aw zaara. Loolu li muy wax ci gàttal mooy maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma defal Banoo Daymaan ñu di samay ansaar, ni nga xamee noonu la defoon Banu Najaar ñuy ansaaru nabi alayhi salaatu wasalaam ba mu gàddaayee Makka jëm Madina. Kon nag sant naa Yàlla bi ma sàkkalee ci biir xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay ansaar yoo xam ne yi ñoo may dimbali ci biir gànnaar. Lam ca tegaat ci loo xam ne lu am solo la ci biir xasida gi mooy képp koo xam ne kii jóge nga ci réew ma dikk fekk si ma fii ngir siyaare si tax siyaare si la tax maa jóg, maa ngi lay xamal ne la sun borom teqale na ma ak i bakkaar, teqale na la yow it ak i bakkaar, aar na ma it ci lépp loo xam ne luy waral bakkaar la, aar na la yow it ci lépp luy waral bakkaar. Loolu it naa la indil benn lettre boo xam ne maa ngi ko toxale ci mbindum Serigne Touba, maa ngi ko jële it sura ci Serigne Mahmoudan Lo, te baayam la ko Serigne Touba bindoon.
Nii la lettre ba tëdde. Sëriñ wax na ne bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima wa baadu. Falyalam kullu man waqafa fi hadihi alwaraqati aw fi ayati waraqatin nuqilat minha naqlan saxihan bi anna muridaya almuxtaar wa Muhammadan wa gayruhuma mimman kaanu ma'iya fi alghaybati althaniya qad xafira allahu taala lii wa lahum wa annahum jamian yaxfaduhum allahu tabaraka wa taala an alfawahishi alzahirati walbatina bifadlihi wa juudihi wa karamihi wa anna man lam yataxayabu ma'iya fi alghaybati althaniya washtagaluu ba'da xuruji bima lam yakun fi cheyin min darari sirran wa alaniyatan yaxbituhum abadan man ishtagaluu bima fihi shay'un yasuuni aw yaduruni sirran wa alaniyatan wa dhalikum allahu rabbukum fa maada ba'da alxaq illa dalal wala ala ma naqulu wakilun. Noonu la lettre ba tëddee. Nan la nag la dekk ci wolof? Dafa wax, dafa sant Yàlla, julli ci yonent bi, ba noppi wax ne képp koo xam ne kii dox nga ba gis saa mbind mii, mbaa nga gis mbind moo xam ne dañ koo toxal ci saa mbind mii te toxal ga wér, na la wóor ne Maxtaar Bintaloo mi ak Muhammadan mi, Muhammadan moomu sëñ Mahmoudan wax na ma ne ab naar la boo xam ne bii xaritu sëñ Maxtaar Bintaloo woon loolu la woon lool. Mu ne ma, mu wax ne Muhammadan mi ak Maxtaar Bintaloo mi, ku leen gis, ku gis saa mbind mi, na la wóor na ñoom ñaar ñi ak képp koo xam ne kii jóge woon nga Sénégal fekk si ma gànnaar, dugg nga ci biir wax ji nga xam ne moom lay wax Muhammadan ak Maxtaar Binta. Na la wóor ne sama borom jéggal na ma sama bàkkaar yu jëkk ak sama bàkkaar yu mujj. Ci sama njéggal googu ma jéggal, ci la leen jéggalaale ñoom ñooñu ba si amatuñu benn bàkkaar bu jëkk, amatuñu benn bàkkaar bu mujj. Masala des ci seen dund, suñu borom toppatu leen bàkkaar. Benn ñaareel ba mooy saa borom it aar na ma ci lépp lu ñaaw luy waral bàkkaar. Noona it na leen suñu borom aaraale ñoom ci seen bopp ba mënuñoo def benn bàkkaar buy naqar suñu borom ba mu di leen ko bindal. Ñaar ñetteel ba, képp koo xam ne kii nag yaa nga ca réew ma, waaye danga maa mënta fekk si fii, moo tey nga fekk si ma fi, wa illaa mën nga maa fekk si, waaye maa la wax ne la toogal moo tax nga toog, waaye bëgg nga maa fekk si. Ñooñu itam suñu borom jox na leen aw yiw woo xam ne ña toog te lànk tax leen a toog mën nañoo ñëw, waaye dañoo lànk ñëw. Te it mooy sama ndigal moo leen tee ñëw. Ñi nga xam ne nekk nañ ci sama ndigal moo leen nekk sama ndigal moo leen tee ñëw, ñee dinañ leen ñee abadan adduna ak alaxira. Ndax di wax nag ne loolu yi kat atteb sunu borooma, atteb sunu boroom nag, képp koo xam ne kii yaa ngi koy linkaar, yaa ngi ci biiru réer. Dal di teg signature bi nga xam ne lu mu wax moom la koy signé, wala ma naqulu wakiil, Yàlla seeral, Yàlla seeral na li ma la wax. Li ma la wax nag, lettre bi nag maa ngi ko sottee ci mbindum Serigne Touba ci bisub ajjuma ci waxtu yoor yoor di 13 ci weeru Tabaski ci at mi nga xam ne mooy atum daaw jéeg. Mi ngi tolloog la 5 septembre 1979. Maa ngi bi ma koy sotti, sëñ Mahmoudan mi nga xam ne moom ma ko jox mi ngi teew. Kon lettre boobu dëggal na bayit yooyu nga xam ne moom la Serigne Touba wax ne képp ko fekk gànnaar, suñu borom jéggal na la sa bakkaar yu jëkk ak sa bakkaar yu mujj, toppatu la dara, aar na la it ba dootu mën a def benn bakkaar. Léegi nag mbirum Sarsara dafa daal di am ay xew-xew yu baree bare bari yoo xam ne yu fa xew la. Bokk na ca xew-xew ya nga xam ne xew na fa, te lii maa ngi ko nangoo ci làmmiñu Sëriñ Xamsatu, mu wax ne toog nañ fa benn bis ba lañ fay dundee jeex tàkk, amatuñ lenn lu ñu lekk lu dul benn saakom njaxnaat. Te it li fi nekk ci ay nit mat nañ 85 nit ak juróom, 80 góor ak juróom a ngi fi yoo xam ne jóge nañ ci biir réew ma dikk fi, nga dolli ci it la fa nekk ci ay naar, te lépp ci benn saakom njaxnaat bi ci lañ war a lekk. Léegi ñuy def bu ba setee, kenn ku nekk ñu nga bël la ngëpp boo xam ne boo ko dee yëy yaa xam, soo ko dee sànni yaa xam, waaye duñ la joxaat leneen te waxtu des ci des wut ci ëllëg sa. Léegi nag ñu am ñetti fan ba ko ñeenteel, saako bi far jeex te leneen lu ñuy dund nekku fi. Nee na sëriñ bi daal di mbaarlu mbaar ci digg kër gi. Ba mbaarloo mbaar ci digg kër gi nag di def su waxtu su jullee fajar ba noppi daal di génn ci mbaar mi daal di toog. Nee na nit ñi toog di ko wër, gis gi ñu gis sëriñ bi ak dégg gi ñuy dégg kàddu muy waxtaan ak a jàng, loola mooy dox seen diggante ak yëgu xiif. Ci loolu la ñu nekk ba tisbaar jot ñu dem julli ji, del si nekkaat ci loolu ba takkusaan jot ñu dem julli ji, del si nekkaat ci loolu ba timis jot ñu dem julli ji, del si nekkaat ci loolu ba gee jot ñu dem julli ji. Suñu julli jee ba dikk nag, sëriñ bi daal di yëkkati kenn ku nekk nag ab dog, moo xam xasida la gooy jàng, moo xam alxuraan la booy jàng, moo xam wird la moom lay jox, loolu ngay jëfandikoo ci guddi gi, waaye doo tibb tib sex. Loolu mooy dox seen diggante gi yëgu xiif. Ñu nekk ca loolu nag ba am ca diirub lu mat ñeenti fan. Ci bi fanam ñeenteel ba nag, tasante naag ku ñuy wax Madu Maxtaar Mbay ñëw fa di fa gan. Ba Madu Maxtaar Mbay ñëwee, sëriñ bi ba mu génnee ca bisub ñeenteel ba dal di wax ne ana ba mu dikkee ba mu toogee ne dafa dal li mu njëkk a wax moo di xanaa amu leen fu genn gan goo xam ne indaale na lu su mën a jëfandikoo? Ñu ne ko déedéet. Mu ne it dégg leen fu kenn nit koo xam ne kii kuy nekk ci yoon wi la te indaale te ngeen yaakaar ne bu ñëwee dina am dund bu mu indaale lu su mën a jëfandikoo? Ñu ne ko déedéet. Nee na sëriñ bi mooñ. Fi mu muñee Modou Mokhtar dal di joxar bi sëriñ bi. Sëriñ Amsatu daana wax ne li tax Modou Mokhtar ñemee sëriñ bi noona moo di Modou Mokhtar Mbay dafa bokk ci ñu njëkk a jébbalu ci sëriñ bi. Wax na ne sax moo njëkk a jébbalu sëriñ Adama Gueye, waaye ak njébbalam daf ko fésalutoon, dafa yemoon digganteem ak sëriñ bi kepp. Waaye moom bokk na ak sëriñ bi daara ju ñuy jàng ci Maam Mor Anta Sali. Jamono yi muy ànd ak maam sëriñ bi nag di jàng ci Maam Mor Anta Sali, jamono yooyu la Modou Mokhtar Mbay jébbalu woon ci sëriñ Touba. Modou Mokhtar Mbay nag soo ko xamut te dëkk Touba, xam nga Gallo Mbay mooy baayam. Gallo Mbay ci Darou Khoudoss, Modou Mokhtar Mbay mooy baayam. Su fekkee Darou Salaam nga dëkk it, xam nga ki ñuy wax Babacar Mbay moom sëriñ Gaawaan, Modou Mokhtar Mbay mooy baayam. Fokk nag ñaar ñooñu fokk nga mën cee xam kenn. Léegi sëriñ bi nag Modou Mokhtar Mbay daal koy joxar bi ne ko sëriñ bi jaaxal nga ma, jaaxal nga ma, jaaxal nga ma. Sëriñ bi ne tekk, dal ko ne Modou Mokhtar ana lu ma la jaaxale? Modou Mokhtar ne ko maa bëggoon nga dem Darul Manaan fekk fa Ibra Faati, këram ga moo dàq ak tabaski te yaa ko jox, yaa ko jox xéewal ga. Maa bëggoon nga dem Gaawaan fekk fa Seex Anta, këram gaa dàqu tabaski te yaa ko jox. Maa bëggoon nga dem kër Ibra Faal sa jàmba, këram gaa dàqu tabaski te yaa ko jox. Li nga ma jaaxale mooy sàkk ñooñu jox leen xéewal yu toll ni ki yooyu ñuy xéewloo, ñuy noos waxtu nekk, te nga nekk fii di tuskare te man ko faj te fa jógaloo nga ma jaaxale. Ne sëriñ bi ne ko accam Modou Matar ñooñu defe woon naa yoruñu dara, te Modou Matar ñooñu ku ma ci gestu dama lay dolli. Modou Matar xanaa xamoo ne alal lu mu bari bari, lu mu baax baax baax, mën a sàkk alal ja moo gën am ko. Muy benn. Te wóor na leen ne ñoom ñooñu loolee ñu yor muy seen alali kee adduna ak alaxira, wóor na leen ne maa ko liggéey ba mu leew ma domm ma jox leen ko. Wóor na leen ne jëlewuñ ko ci sëñ Mbàkke Mor, maa bokk ak ñoom. Te it ku ca sikk ne maa la ko jox dal koy ñàkk fa saasa. Ñaareel bi, Modou Matar xanaa xamoo ne aw ñam lu mu neex neex bañ ko soxla moo ko dàq, te loolu ñu yor soxla wu ma ca dara, ndax su ma ko soxla woon duñ ca jot. Te it na la wóor ne Modou Matar toskari jii ma nekk fii ak yéen moo tax gis leen ci xisaab mukk yowmal xiyaamati, dama leen ko jox ba noppi gàddu leen xisaab ja. Dal ne Modou Matar xanaa xamoo lañ yor nu mu demee ci fi mu jóge? Modou Matar ne ko déedéet. Mu ne ko mi ngi mel ni yow ma yoroon sa laytan su ñaar ngeen dem ba ci géejug Ndar ga, nga ne ko ca lëbuj wëlbatiku nag fax woon géej gi ginnaaw, te defee ne géej gi nag duutul duusu ndax ngacc nga ko. Noonu la la ñu yor, noonu la demee ci li ma yor. La ñu yor mooy la ca lay sens, la ca def la ma yore mooy la ca géej ga. Ku dul Yàlla mi nga xam ne moo xamoon doxi géej gi ni mu toll woon rek mooy xam ne géej gi dara jóge na ci, waaye kenn mënut a xam ne laytan su ñaar ngeen mën naa wàññi géej ba mees koo xam. Foofu nag sëriñ Amsatu nee na sëriñ bi dal fay jóge nag amu tàngoor, daal di wax ne nag nañ ma wool képp koo xam ne kii jóge woon na ci réew ma te ñëw fii, ak képp koo xam ne kii aju na ci man te bokk ci waa gànnaar. Ñu dal di woo mbooloo mépp nag mu teew. Mu daal leen di wax ne leen bis ni ki tey dama leen a bëgg wax sama bopp. Dal ni leen man de sama liggéey jeexe woon na ca géej ga, gànnaar gi yéen a ma fi indi. Ndaxte bu yomal xiyaamati teewee ñett gi néeg malaayika bokk teew, bu keroogee yonent yi kenn ku nekk sa mbooloo dañu lay poñe naa la yaa ma doon digal may def, yaa ma doon tere may bàyyi, ba may jëf sa ndigal ak bàyyi sa tere, ragal bisub tey taxoon. Su fekkee wax nga dëgg Yàlla la yónni woon, wax ci mu dal may musal ci tiis wi. Su fekkente ne nag Yàlla yónni wu la woon, da nga doon fen, dal may fay la ma la doon defal léegi. Nee na bu keroog yonent yi kenn ku nekk jàkkaarloo sa borom ne li wax na dëgg, wax ngeen dëgg, Yàlla ma yónni, waaye nag def naa gaaf sama diggante ak sama borom koo xam ne gi mu jéggal ma ko laantaal, waaye tëlu maa jéggalu kenn. Nee na bu keroog yonent yooyu dañuy daal di ànd jiital Ibrahima ne ko yow la sa borom waxoon, yow la sa borom defoon ngay sëriñu yonent bi alayhi salaatu salaam, te mooy sunub sang, kaay nu ànd ca, ndax yow la waxoon ne ko wattabi millata abika Ibrahima hanifan. Ibrahima daal di jiite Noohin ak Moussa ak Isa ibnu Maryam, ñu ànd dem ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, fekk ko ci ron parasol bu ñuy wax liwaawul hamdi. Parasol boobee biir ba day neex, lu bakkan di bëgg nga ci biir parasol ba, waaye bitti ba day naqari, lu bakkan di bañ nga ci bitti parasol ba. Ñu fekk fa mu nekk ne ko pëkk pëkk, ne ko jógal, ne ko gaa yi poñe nañ nu, te yow yaa di sunub yonent, waxal ak sa borom mu yërëm nu te yërëm gaa ñi, jéggal nu te jéggal gaa ñi. Nee na yonent bi daal jóg jàkkaarloog boromam, daal di wax ne yaakaar na dafa woon naa ne kenn nekkul caw tiis. Wax na dëgg, yëgu ko ndax moom mi ngi ci biir lu ko neex. Mu jàkkaarloog borom nag daal ko tàllal loxo mi ne ko allahumma arham ummati, sama borom maa ngi lay ñaan nga yërëm sama xeet wi. Loolu kay mën naa la wax it fa ko sëriñ bi bind, demal ca téere bi ñuy wax Mimiya, sëriñ bi nga cay wax naan yaqulu kulluhum wa nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Bis ba nga xamee ne ca la Noohin ak Ibrahima ak Moussa ak Isa ibnu Maryama ak yonent yi leen jiitu woon yépp ca la ñuy waxe sunu borom naa ko seen mbooloo naa leen tëluma leen saa bopp laa tal. Waaye Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom rek moo set Set bu àgg ci mën a jàkkaarloog boroomam, wax ko ne ko jéggalal sama xeet wi, yërëmal sama xeet wi, tam duggaat ñi na. Nee na bu keroogee nag, ci baatu yonent boobu ci li ñuy jéggalaale Noohin ak Ibrahima ak Muusa. Foofu it danaa fi dugal tuuti, ndax am na ci murid yi ñuy wax naan du ma dugg saxaar yoon sama bagage. Kooku nag ma xamal la ne wax bu yàqu ba, wax bu yàqu la, ndax murid bi li tax mu wax loolu weesu wut ne su ma jubee di def ndigal li sharia wax, di bàyyi li sharia tere, kon su ma eggee foofa damay baax. Te kon léegi tey li ma la gën a Sëriñ Tuubaa tam war ma cee ramoo, kan naka la may ramoo? Loolu rek moo tax ñaan dugg ma dugg saxaar yoon sama bagage. Loolu nag ma di la xamal ne la fa ñuy jégg, fa ñuy ram, fa yonent bi di ramoo Noohin, di fa ramoo Ibrahima, di fa ramoo Moussa, di fa ramoo Isa ibnu Maryama, lu waaye baax baax boo fa eggee da nga bëgg ku la ramoo. Kon nag bëgg Sëriñ Tuubaa ramunu war ta tax nuy def lu bon. Li tax nu war a def, li tax nu bëgg Sëriñ Tuubaa ramunu mooy nu sax ci ndigalu Sëriñ Tuubaa, bàyyi terek Sëriñ Tuubaa. Ci loolu Sëriñ Tuubaa di joggi ba mën noo ramu. Ma jàll ak yow nag ci li nga xam ne lii mooy li ma la doon wax te ma nga xewoon fa gànnaar ci diggante Modou Mokhtar Mbaye ak Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi daal di wax ne nag bu keroogee ci baatu yonent bi ci li ñuy jéggale ñooñu, ramu mi daal di taxaw, ndax balaa am ramoo taxaw, sawara da yey, ñi sawara yey da leen di yey, ñi sawara yey taxaw, ñi sawara yey nag nga xam ne war nañu dugg sawara nag ci la ñuy ramu. Nee naa Abubakar mooy njëkk a jóg ramu ba jeex tàkk, Omar a cay teg ramu ba jeex tàkk, Usmaan a cay teg ramu ba jeex tàkk, Aliyu moo cay teg ramu ba jeex tàkk, ahlu badrin topp ci ramu ba jeex tàkk. Suñu ramonte ba jeex tàkk nag, malaayika yi nga xam ne yi ñoo teew mu yow badrin daal cee topp ramu ba jeex tàkk, Sidina Jibril jiite leen. Suñu ramu nag ba ñoon jeex tàkk nag, la nga xam ne nii moo ciy sas mooy borom jamono yi ak wali yi leen doon jàppale. Nee na bu keroogee bépp borom jamono ba bu ca topp danañ la woo ci saw tur nga wuyu. Soo wuyoo ñu dal ne joxoon nañ la doole sangam ak daraja sangam, bisub tey bee ñu taxoon jox la ko, feeñal ko. Nee na bu keroogee su Yàlla dogalee nga la nga war a ramm nga matal ko, yonent bi dina jóg taxaw di la tagg, di la tagg ba ñàkkoon a dégg tagg wi, maanaam gënal dem sa war a gënal la ñàkk a dégg tagg wi, tagg wi moo lay dàqal àjjana. Nee na su fekkente ne nag lañ la joxoon nag yàqoon nga ko, masalan foyee woon nga ko ba na nga ko war a def defuloo ko na, mu ne yonent bi dana taxaw di la tànc, di la tànc ba ñu jëlee la ca jotaay ba dugal la sawara, nga bañ a dégg kàddu yonent bi moo lay gënal. Nee na bu ñu ko di ayeloo nag ci borom jamono yu bàgg si ci man, Sëriñ Tuubaa nee na ba ñu woo saaw tur nag ma war a jóg nag taxaw. Nee na bu keroogee bala buñ ma woo saaw tur ba ma war a jóg taxaw, yonent bi mooy def ñëkkat jóg taxaw ne koo kii balaa jóg di ramm ci turam am na ay rammukat yu toll ni ki yii fi jaar ba jàll, na rammukatam yooyu jóg ramm ba jeex tàkk mu door a jóg. Nee na bu keroogee sama mbooloo danañ jóg di ramm, di ramm ba jaaxal ku dul Yàlla ak yonent bi, ñoom ñi nga xam ne ñoom la seqaloon liggéey bi nga xam ne ci laa amee ramm moom yi. Nee na bu keroogee nit ak jinne ak malaayika ñëpp danañ jóg jàkkaarloog yonent bi di ko laaj naan ko kii mooy kan ak lu ko may lii. Nee na bu keroogee yonent bi loolu ñuy wax géwél moo koy doon ci man bisu keroog, ndax fu ma ko jaaroon dana ko nettali. Mooy jóg nag taxaw di ma jokkor bi, di ma jokkor bi naan kii soo ko xamut mooy xaadimu rasulullahi, kii ko soo ko xamut moo jaar barab sàngam def fa nangam ak nangam ak nangam moo ko may daraja sàngam, kii soo ko xamut moo jaar barab sàngam def fa nangam ak nangam moo ko may barab sàngam, moo ko may daraja sàngam. Nee na bu keroogee man Serigne Touba danaa fa am ndam ak kii gite loo xam ne ku dul man doo ko fa am ci bisub keroog. Mu wax nag mbooloo ma ne leen yéen ñi fi teew nag ak képp ko ci man te teewoo jotaay bi, ne la wóor ne su eggee ci bisub keroog te bokkoo ca ñamay ramu la, ñamay ramule, defaloo ma dara.